Salaam mbokk patriote yi, salaam mbokk Sénégal. Gars yi, Mansour Faye placé sous mandat de dépôt. Mansour Faye daan nañ ko placé mandat de dépôt. Tey gii la wuy joon convocation bi au niveau du palais de la justice de Dakar.
Ges te bu fekkee ni am na, dana nekk lu ma bett trop. Mooy Mansour Faye, bu ñu ko mandat de dépôt yi, bu demee prison, dana nekk man lu ma bett. Man gas, man Mansour Faye, bu ñu ko mandat de dépôt yi, dana ma bett. Xam la moo tax man leen bu ñu ko mandat de dépôt yi dana ma bett? Caution de 2 milliards bi, Marième Faye Sall pare na pour tekk ci kaw table bi, mais dossier médical Mansour Faye permettre ko mu dem prison. Dafa feebar, Mansour Faye dafa feebar, wérul. Donc procureur, juge bi bu sukkandikoo ci dossier médical bi ak ci 2 milliards yi nga xam te ni ñoom teg nañ ko comme caution, mën nañ koo bàyyi. Mais xam nga fa la piège bi nekk, mooy Mansour Faye, li ñu koy toppee nii, ça n'a rien à voir ak enrichissement illicite. Mansour Faye, li ñu koy toppee moom mooy fonds Covid 19 bi, surfacturation yi mu defoon ci fonds Covid 19 bi, yooyu la ko haute cour de justice di toppee. Mais bu ñu demee ak moom ci li nga xamante ni moom mooy enrichissement illicite bi, foofu lay daanoo. Enrichissement illicite bi foofu lay daanoo, foofu la état di jëlee ay biens yépp teg ci loxo. Te biens yi Mansour Faye am yépp, man gas, man maa leen wax ne leen xam naa benn bien bu ci nekk fa mu nekk, xam naa ko. Léegi da ngeen bëgg léegi tey ma wax leen bien yi fu mu nekk. Toog leen, ma wax leen benn par benn. Te bu ngeen ko may vérifier que daa ngeen gis li ma leen wax. Du ma ko bind parce que dama ko kër, dama ko parcourisé. Premier bien wu Mansour Faye moom mooy chaise APR fi mu nekk, Mansour Faye moo ko moom.
Convocation pour mën a wuy ji wala boog convoqué guñ leen, mais yéen ñëpp gis ngeen communiqué bi nga xamante ne avocat yi def nañ ko pour déposer plainte contre ñoom ñaar ci ay propos yoo xam ne daal jàpp nañ ne dañu accuser ki nga xamante ne moom mooy parti bi di Pastef. Donc yooyu yëpp suivre ngeen évolution bi. Xëy na peut-être buñ ci yeggee les jours à venir dinañ ci ñëwaat bu baax a baax. Alors pour yéen ñi doog a dugg ci live bi, Mansour mi ngi ci biir audition bi, mu ngi en cours, génnagul ba tey. Loolu mooy information bi. Sànq nag gis naa ñu bëri ñu ngi wax ne dañu jot ay information comme quoi que dañ ko placé sous mandat de dépôt wala garde à vue, mais wax dëgg neex Yàlla moom ñun jotuñu information boobu. Donc comme jotuñu information boobu nag, on peut pas se prononcer sur ça. Donc mi ngi noonu. Mais may woon ci kaawu mais Babacar Gaye, ancien ministre, ak Babacar Diop ci seen plainte bi nga xamante ne sekk nañ ko ak waa PASTEF. Du ma wane sama bopp, wala si kanam naa wane sama bopp. Donc loolu mooy kii bi, loolu mooy information yi nga xamante ne en temps réel am nañ ko. Et pour préciser, haute cour de justice bi, ministre yi ñu woo, c'est dans le cadre de la reddition des comptes, mais ñu ngi toll ci dossier fonds force Covid 19. Il faut ñu leen di rappeler quoi, ci dossier Covid bi lañ toll pour l'instant. Ñu ngi ci dossier Covid bi. Donc ñi nekk di woo yëpp c'est dans le cadre des fonds force Covid 19. Maintenant peut-être benn cas bu particulier la am, muy le cas de Ismaïla Madior Fall, parce que Ismaïla Madior Fall moom dossier wam ça n'a rien à voir ak Covid bi. Donc pour ngeen kii non kenn ah mandat dépôt, ñun jotaguñu information bi quoi. Bu dee information boobu am na, jotaguñ ko, jotaguñ information boobu. Mais en tout cas lu ñu leen mën a wax rek mooy ñoo ngi xaarandi. Koromak maa ngi lay ziar, mécano borom Saint-Louis. Donc ñun jotaguñ information boobu. Ah, ñun ñoo ngi fii, mais jotaguñ benn information comme quoi que Mansour dañ ko placé sous mandat de dépôt. Mais par contre am na ay nit ñoo xam ne peut-être ñu ngi génn, je sais pas ba xam si salle ba lañ génnee. Peut-être dinaa si jéem a jege kenn pour xam exactement ba xam audition yi dafa jeex wala qu'est-ce qui se passe. Mais en tout cas pour l'instant on est là di xaarandi rek fan la wànnante di mujjee ki gëddam. Abdoulaye Diatta, waaw, maa ngi naan sama bisaab kay. Moustapha Diop, bon, Moustapha Diop moom dañ ko placé sous mandat de dépôt, moo ngi Rebeuss.
Chambre 37 fa la nekk Moustapha Diop. Waaw, chambre 37 la nekk Rebeuss. Ah Iba, maa ngi lay nuyu. Mamadou Niass, ngeen yéen waa marché bu bees sonn ngeen. Waaw, d'accord, baax na. Et puis pour pas pour Fallou Fall, am na procès en appel bu war a am le 28 incha Allah. Fallou Fall mooy Fallou te ñu tuddoon ci affaire viol boobu noonu, moom aussi ñu ngi war a réviser procès. Am na procès en appel incha Allah le 28 bii di ñëw. Pour peut-être ñu bëri ñu ngi ko doon demander à ce que ñu xoolaat dossier bi. Je pense que aussi moom kaawam, c'est le moment de le faire. Et aussi kaawu Azoura ak Kayre, ñoom le 4 le juge bi war a délibérer par rapport ak lan lay décider ci ñoom. Voilà. Et à rappeler qu'aussi tey son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye actuellement moom ma nga Guinée ci calendrier présidence bi. Donc moom mu ngi foofu, dafa dem voyage. Voilà. Dialogue bi tamit dégg ngeen gars yi, am na ñu wax ne dañuy dem, ñenn ci opposition bi nee nañ dinañ dem, ñeneen ñi duñ dem. Donc Pape Djibril moom nee na du participer ci dialogue bi. Thierno Bocoum d'ailleurs sax, Barth moom woote na déclaration, moom la woote à part quoi. Waaw, mais ki nga xam ne moom mooy Ablaye Diouf Sarr, moom nee na ak partem dafay dem. Et puis di dénoncer nag li xew keroog ci marche contre l'homosexualité, lu ñu def suñu frère Walf yi dara jaaduwu ci. Ñun ñii ñëpp ñu ngi woon ci marche bi, yaa ngi dégg, ñun ñëpp ñu ngi fa woon te dañoo demoon pour def seen liggéey. C'est-à-dire il parfois tamit il faut que gars yi ñuy génn ci lu ñu nekk. Ay confrères mënuñu ñëw pour exercer seen liggéey, ñu leen di attaquer, di leen def yéen ñi, loolu rafetul. Et je condamne fermement ça, franchement je le condamne. Xaw ma nag kan moo ko def, xaw ma ku ko def, parce que man marche ba maa nga fa woon, man mii demoon naa, et je pense que yéen ñëpp suivre ngeen ñu. Kon yooyu nañ koy moytu. Donc Mansour génnagul. Dooma jox ma ndox ma naan waay. Ana Falil?
Jëndal ma, ça va, naka?
Yow ana góor ak jëndal, ana jigéen ak jëndal góor? Góor kay moo war a jëndal jigéen. Yéen génn leen si li ngeen nekk.
Loolu mooy xew léegi.
Déedéet, demal jëndal ma ndox bu sedd guy mën a.
Dee leen vérifier chiffres yi, yéen a ngi yokkal Thierno de. Patriote, yéen des fois da ngeen di tooñ nag quoi. Thierno Alassane Sall tuuti la rawee bulletin nul yi. Mooy lan? Bulletin nul yi ñoo raw Thierno Alassane Sall. Élection législative passée, bulletin nul yi 26 326 la, Thierno Alassane Sall 25 288 la am. Kan moo raw? Génn leen ci yooyu waay, dee leen vérifier chiffres yi, yéen a ngi yokkal Thierno de.
Mansour Faye mi nga xamante ni moom lañ jàpp, moom lañ war a déglu tey jii nii ci wàllum ni mu yoree woon réew mi, alal ji mu yoroon jin ko joxoon te après réew mi gisu ci boppam de suul na audition Omar Sow. Omar Sow mi nga xamante ni moo daan xelal Macky Sall, muy jiitam réew mi fi nekkoon. Kii nii, kii nga xamante ni saa yu génne tele bu waxee ba pare ñu woo ko gendarmerie, kii moo daan xelal Macky Sall, moo Omar Sow mi. Loolu nu mën a nekkee? Maanaam Omar Sow mii nii ci dañ leen di fàttali ne ci source la nekkoon moom jéem, parce que daan nañ ko ba mu nekkoon ci source. Omar Sow mii ci ay wax, ci accusation yu garaaw a garaaw garaaw yu mu defoon ci kaw magistrat bi lañ ko woowee woon ajuma bi passé, mu dem wuyu ñu téye ko fa. Tey jii lan ko defeere ci parc. Moo Omar Sow mii daan conseil Macky Sall. Kon conseil Macky Sall laa wax de, saa yu génnee ñu jàpp ko, woo ñu ne ñu convoqué ko gendarmerie ci ay wax. Kooku noonu nan la mën a conseiller njiitum réew mu bëgg a defar Sénégal? Mi ngi noonu, Omar Sow defeere na ko ci parc bi. Moom Omar Sow mii nii, xam naa ne Ismaïla Madior Fall gën na koo demin de. Ismaïla Madior Fall mi nga xamante ni moom la takkal ay lanam, ay lamam, mu dem toog biir këram di lekk ginaaram te du génn, du dem fenn. Moom mu nekk ci rajo bi di mbel, loolu metti ko, mu nekk ci rajo bi di mbel mbel ba wax lu ëpp, tuumaal ñoo xamante ni kenn du leen tuumaal, ñu woo ko defeere ko. Omar Sow mii nag boo yeexee ay fanam moom xam naa ne dootul bareeti lool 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 ci biti.
Loolu man maa ko liggéey, man maa ko liggéey. Yàlla xam na ni bëri na ci tey jii Mansour Faye li ñu koy toppee tey jii, man maa ko liggéey, parce que dama ko doon woon nekk nit kenn du ko xeeb, nit kenn du ko xeeb. Abi, gis naa message bi, xaaral ma xool.
Abi yaay anticorps quoi. Abi, xaar ma xool. Traduire, répondre, masse commentaire, active muette. Abi, bëgg naa la def modérateur, mais je pense commentaire, autorisation. Abi, xaar après ma xool ba xam nan laa lay mën defee modératrice. Donc mi ngi noonu. Tey jii mu nekk bisu Mansour Faye tey, ñu war ko déglu. Mais man li ma jàpp kes te bu fekkee ni am na, dana nekk lu ma bett trop, mooy Mansour Faye bu ñu ko mandat de dépôt yi, bu demee prison, dana nekk man lu ma bett, man gas. Man Mansour Faye bu ñu ko mandat de dépôt yi dana ma bett. Xam la moo tax man leen bu ñu ko mandat de dépôt yi dana ma bett? Caution de 2 milliards bi, Marième Faye Sall pare na pour tekk ci kaw table bi, mais dossier médical Mansour Faye permettre ko mu dem prison, dafa feebar. Mansour Faye dafa feebar, wérul. Donc procureur, juge bi bu sukkandikoo ci dossier médical bi ak ci 2 milliards yi nga xam te ni ñoom teg nañ ko comme caution, mën nañ ko bàyyi. Mais xam nga fa la piège bi nekk, mooy Mansour Faye li ñu koy toppee nii, ça n'a rien à voir ak enrichissement illicite. Mansour Faye li ñu koy toppee moom mooy fonds Covid 19 bi, surfacturation yi mu defoon ci fonds Covid 19 bi, yooyu la ko haute cour de justice di toppee. Mais bu ñu demee ak moom ci li nga xamante ni moom mooy enrichissement illicite bi, foofu lay daanoo. Enrichissement illicite bi foofu lay daanoo, foofu la état di jëlee ay biens yépp teg ci loxo. Te biens yi Mansour Faye am yépp, man gas, man maa leen wax ne leen xam naa benn bien bu ci nekk fa mu nekk, xam naa ko. Léegi da ngeen bëgg léegi tey ma wax leen bien yi fu mu nekk. Toog leen ma wax leen benn par benn, te bu ngeen demee vérifier que daa ngeen gis li ma leen wax. Du ma ko bind parce que dama ko kër, dama ko parcourisé. Premier bien wu Mansour Faye moom mooy chaise APR fi mu nekk, Mansour Faye moo ko moom. Ñaari kër la boole def ko chaise bi, mais turu Aïssata Faye la ci def. Ñaari kër yi ñi ko moom, boo demee ci compteur ndox ma, ñu sant Coulibaly, ñoom ñoo ko moom. Beneen compteur ba, beneen famille Fall bi nga xam te ne ñoom ñoo ko jaay, ñoom ñoo fa nekk ba léegi ni ñoo nekk ci compteur ndox mi ak courant bi. Turam nekku ci, mais turu kii bi ngeen gis noonu, chaise APR bi nekk Njëlëfeen, Aïssata Faye moo ci nekk. Mandat de dépôt nañu ko. Ah, bu fekkee am na, dina nekk lu ma bett. Xëy na nag am na. Yéen ñi suivre live, bu fekkee Mansour Faye dem na mandat de dépôt, ngeen wax ma. Xanaa il savait que son enfant est envoyé en prison. Mais Mansour Faye, xanaa il savait que mettre son enfant en prison. Donc turu doom boobu Aïssata Faye moom moo nekk ci siège bi. Kon ne leen benn. Ñaareel bi, salle musculation bi nekk foofu, doom jee ko moom Aïssata. Te salle musculation boobu plus de 300 et quelques millions lañ ko defaree. Boo loolay ñaar. Kër gi jàkkaarloog chaise APR bi te mu am benn buntu garage, am benn maire di fa toog di jaay ndékki, ku ñuy wax Ida Niass moo ko jaay Mansour Faye à 60 millions. Bu la neexee ngeen dem ngeen vérifier ko. Mansour Faye moo ko jënd à 60 millions. Kër gi jàkkaarloo ak chaise APR bi te am porte garage bi, wax mu étage bi de, beneen kër gi la, beneen kër gi dend ak étage bi, am porte garage, am ku fay jaay ndékki. Foofu këru Mansour Faye la, moo ko jënd 60 millions. Nga dem fi mu dëkk ci Bango, Mansour Faye bi muy soog a ñëw en 2014 amul kër, dafa loué woon kër. Mamadou Gueye ko loué woon kër foofu Bango. Tey këram bi nekk Bango te ferme bi nekk fi, boo estimé kër gi ëpp na 100 millions. Kër gi ay tubaab, ay espagnol ñoom ñoo ko defar. Ay espagnol ñoom ñoo defar kër gi. Espagnol bi après sax Thiès la jóge woon doon ñëw Saint-Louis di ko defar. Am na benn jabaru sénégalaise bu mu am.
Muy kër bi nekk Bango, c'est plus de 100 millions. Mook ferme bi mooy ferme fi nag yi nekkoon. Nag yi yépp jaay nañ leen. Yenn nag yi jàllale noonu leen, ñu ngi Mauritanie. Yeneen nag yi ñu ngi ci àll bi. Nag yi ñu ngi ci àll bi. Nga dem tey ville, mooy kër yaay Ousmane Masseck Ndiaye bi mu jëndee 125 millions, déclaré 100 millions. Kër gi mu dendal mu te ancien kii doon fa dëkk, gouverneur yi, ancien adjoint au gouverneur yi, mu jëndaat ko à 100 millions. Yooyu yëpp ay tur doom moo ci nekk, Aïssata Faye. Nga jóge waat ci kër yooyu noonu, nga dem ci mooy ñaari kër bu kon maa ngi si six. Nga dem nord, hôtel Louisiane, 100 millions, ak fi mu dendal 100 millions, mu nekk 200 millions. Ak beneen terrain bu nekk foofu noonu bu ko Birame Dieye, Birame, ancien directeur de l'OLAC bi jaay à benn 600 mètres carrés à 100 millions. Mooy 600 mètres carrés bi mu doon tabax ñu toj ko Pointe Nord à 100 millions. Nga dem imprimerie Xamal, moo nekk derrière Quai des Arts, à 100 millions. Nga dem aussi hydraulique à 100 millions. Nga jugaat hydraulique, ñëwaat kër gi nekk, kër gi nga xam ne moom imprimerie Xamal ñoom ñoo dend, mais ci kaw tali bi la nekk, à 100 millions. Imagine loolu yëpp ci ay milliards Mansour Faye am ko ci ay biens. Côté Mix Club, Mix Club, côté Mix Club, non, foofu côté Mix Club, Pape Sarr ak moom, Pape Sarr, ancien directeur DER, moo koy tabax. Pape Sarr moo koy tabax. Bango am na ay kër jàmbur yu ñu tojoon. Def naa ci vidéo bu ngeen xoolee lu tolloog benn 1 hectare mu clôturer ko. Briques yi nga xam te ni benn brique bu ci nekk 1000 francs lay jar. Foofu doomu bi ñuy wax Aïssata moo ko clôturer, moo ko moom. Aïssata moo ko moom. Vidéo bi mi ngi sama page. Moom dafa sacrifier doom ji. Nga jóge fa nga dem Njalaxaar, Mansour Faye am fa benn tool mu ngande à Njalaxaar, fa la def benn pisciculture. Nga jóge Njalaxaar, nga dem fi ñuy wax Xënnëpël. Xënnëpël, Mansour Faye am fa 480 hectares, gas fa canal, xëcc ndox mi jaarale ko ci ay toolu jàmbur. Ku branché ci ndox mi fay 50 000 francs. Déglu leen baax li ma leen wax. Xënnëpël, Mansour Faye dafa ñëw Xënnëpël, jënd fa lu tollu 400 hectares, 480 hectares. Xënnëpël mooy commune de Diama. Station Shell bi nekk Koumba Dieng nag, foofu ñu ngi doon wax naa Marème Faye Sall ak moom, mais wóoruma. Boo ñëwee ba Xënnëpël, Mansour Faye dafa jënd 400 hectares, gas benn canal boo xam ne ndox mi day jóge ci dex gi di ñëw ci tool yi, romb ay toolu jàmbur. Mais képp ki nga xam te ni branché na ci canalam boobu noonu pour mën a am ndox moo bayee, da ngay fay 50 000 francs. Mansour Faye jugee Xënnëpël dem Furaraat, dem Furaraat, ñu jox ko fa 25 hectares. Mu jugewaat foofu noonu dem Ross Béthio, ñu joxaat ko fa plus de 80 hectares à Ross Béthio. Mu jël ay machines yi nga xam te ni ay machines agricoles la, machine agricole yi nga xam te ni état bi moo ko moom, mu waroon jëm ci baykat yi. Donc machine yooyu la détourné yóbbu ko foofu noonu. Bi nguur gi daanoo, machine yooyu am na si benn boo xam te ni dafa tàkk ba jeex. Bi nguur gi daanoo, am na si benn machine boo xam te ni dafa tàkk ba jeex. Am na si yoo xam te ni dafa demoon di ko laajaat seen ay borom, ñu bañ ko ko jox. Am na ñu bëri ñoom te ni dañoo rawle ay alalu Mansour Faye bi nguur gi jeexee. Si la Mansour Faye profité jël matériel noonu yépp dem jenc ko benn dëkk, benn village bi ñu wax ci leen. Fa la dem jenc ji matériel yi. Matériel yi ma leen di wax nii yépp, bu ngeen demee ci leen dangeen ko fa fekk. Ay matériel agricole la. Jeexagul de. Seras, xam ngeen Seras?
Seras Saint-Louis, est-ce que xam ngeen Seras Saint-Louis? Gis ngeen terrain boobu noonu nekk ci kanamu Seras bi, tañ teg fa te doom ji Aïssata Faye teg fa benn cantine doon fa jaay soow. Doom jee ko moom, Aïssata Faye. Société nenam moo ko moom, Agrilatex moom moo ko moom. Yooyu yëpp ay société nenam. Déjà nii machine yi mi ngi koy jaay, mais gisul ku ko jënd. Machine bi, machine couveuse bi mi ngi koy jaay nii may wax ak yow nii, mi ngi koy jaay nii may wax ak yéen nii, mi ngi jaay machine couveuse bi. Machine boobu day produire lu tolloog 70 000 poussins ci benn kii. Actuellement waa Sedima xaw ma waa kii ñu ngi koy bëgg a jënd ci moom parce que dañoo am seen ay machines yu paan. Mansour Faye tëj na société boobu, tëj na société Jaari Soow, mooy bi doon defar soow yi te doom ji yoroon ferme bi, tëj na ko. Seras bi nekk entre Saint-Louis wala Seras bi nekk fële xor, Seras bi nekk xor, ancien Seras boo ñëwee am na benn terrain bu nekk ci kanam. Xam nga léegi ancien Seras bi lañ toxal école Boubacar Diop, école kii kon école Sandiari Koné lañ yóbbu foofu. Léegi ci kanam am na benn terrain bu fa nekk te mu am benn soudeur, am benn cantine boo xam te ni ñu ngi fa def jaari soow cité Vauvert. Cantine boobu noonu, terrain boobu ngeen di gis, doom ji Aïssata Faye moo ko moom. Ferme doom bi tëj na, ña fa doon liggéey ñëpp dàq nañ leen, tëj na ferme bi. Loolu ça fait 3 mois bi ma ko waxee boobu, j'étais au Sénégal, j'étais au Sénégal. Mais kulunaa yi bëri nañ ci live bi nag. Abi, maa ngi la bëgg a def modérateur, mais xamu fu ñu koy defee te kulunaa yi bëri nañ trop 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 ci live bi. Je vais voir après pour xool nu ma lay defee modérateur quoi, modérel ma kulunaa yi nekk ci live bi quoi.